Dañuy sonn, tëdd nañ tëdd, réew mi jël na ko, dañuy sonn. Mais yéen a ngi sonn, tëdd nañ tëdd nelaw, réew mi jël nañ ko pare. Mais Sonko mu ngi ci jàmmam quand même. Dañu jël réew mi incha Allah le 24 xëdd wootee ndogu zibile incha Allah rabbi. Waaye nañ waaye jël sonn waay gën a nag.
Jaajëf.
Wala coono jël ko ni ñëpp tëdd nelaw, coono yi benn jël ko ñi ñëpp.
A jàpp ne lii yëpp jaru ko daal.
Wallaay asim, carte d'identité bi génn naa ko rek bañ gañe Sénégal laa jël sama carte d'identité bi. Ba Sénégal ñàkkee la xam ne Sonko duñ ko ñàkk, ñaar duñ ko mën a ñàkk ci réew mi nag quand même. Waaw, nañ jël affaire bi, jeex na.
Waaw, mais affaire yi mënul yomb. Ku yaakaar ne day yomb, du yomb. Sonko lañ wax ak Diomaye, dañoo bëgg a changer dëkk bi, defaraat ko mu gën a normal. Jaafate.
Grand, da nga koy direct wala doo ko direct?
Fay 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 fay.
Da nga koy direct wala?
Fay fay.
Direct wala du direct laa wax. Direct la nii. Waaw kay, yow nag may nax doo direct. Ma ne ñu ngi leen di ziar. Dégg nga? Mooy gars yi ñoom Khalifa ak ñooñu. Kii mu Amadou Ba dem dañoo jaar parcelle. Ñu ñuy jéem a kii defar nañ ne affaire. Wax leen nañ bàyyi yi ñuy def. Bu fekkee ne Sonko la ñuy xaar mu tontu leen, Sonko tontu benn xale. Sonko doomu gaynde la, amu jot tontu benn doomu xaj. Ñu ngi jéggalu nag bu dee ay saaga la. Dégg nga? Mais nañ ñu bàyyi ñu xàpp ñu campagne. Parew ñu pour xeex nag. Waaye bu ñu génnee, bu ñu songee, nañ xeex. Xeebuñu Pape Djibril Fall. Waaw, ñu xeebuñu kenn ko xeexee ñun ñu xeex ak yow. C'est tout. Nañ campagne dem daal.
Jërëjëf, jërëjëf. Voilà.
Moo fi nekk Jumaay rek. Jumaay mooy Sonko, Sonko mooy Jumaay. Waaw, ca kaw ca kanam, yal na Yàlla dafa sutura ak xéewal bañ jël ndam ñu dem pale ba gunge ji ko ci daraja Sidina Muhammad ak ñëpp yéen ñi nga ànd ak moom, yal na Yàlla sàmm sàmm ñu.
Voilà, gis ngeen noonu nit ñi ni ñuy ñëwee di wax seen cofeel, di ñaanal ñu dem naafila ji. D'accord, voilà, gis ngeen ba léegi. Donc dafa mel dañuy continuer directement, dañuy jël à gauche. Ñu ngi actuellement à Diamaguène. Voilà mbokk yi, gis ngeen ba tey ce qui se passe ci mbeddu Diamaguène yi, ànd ak la coalition Diomaye Président ci caravane bi nga xam ne ñu ngi ko door ci suba ba léegi. Oui, sama caméraman, c'est normal. Voilà, mi ngi noonu. Gis ngeen mbir mi ni mu demee actuellement. Voilà. Ñëwal. Voilà. Ambiance bi actuellement à Diamaguène ak caravane bu coalition Diomaye Président. Voilà. Donc dafa mel ni gauche la ñuy jël. Voilà, gis ngeen. Voilà, gis ngeen noonu nit yi di génn ci koñ yi di ñëw di fekk si caravane bi.
Mi.
Yaa bëgg na Sicap Mbao benn lu ñuy xëccoo.
Alors ba tey gis ngeen noonu mbooloo mi ba tey ci biir Diamaguène. Ngeen gis ni jeunesse bi génnoo di teeru la coalition Diomaye Président. Mbooloo mi bëri lool. Voilà, gis ngeen noonu ambiance bi fii ci Diamaguène ci ñaareelu fanu campagne présidentielle.
Waa kër Macky Sall la ngi fi de, dañ teel téléphone yu baax. Waa kër Macky Sall la ngi fi, sàcc rek la ñuy liggéey.
D'accord.
Mooy suñ sëriñ.
Voilà.
Ñoom kenn ku da ngay xëcc sa boor, mënut a nekk fii ñuy jaar jaar siège bi génn ko stade ñibbi suba ñen bu ñu dem Sicap Mbao day jàmm. Avancez, avancez. Ah, c'est trop tard. Avance, avancez, avancez.
Mbokk yi, gis ngeen actuellement ñu ngi dugg biir Diamaguène di continuer jëm ci route nationale bi.